Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñoo am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info, di dalal Fatou Samba. Ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdoulaye.
Alors yow yaay présidente femme transformatrice yu Bargny, nekk vice présidente tamit ONG bii di wuyoo Lumière Synergie pour le développement. Bargny ngeen di taxawal ak li ko wër wala gën na yaatu?
Waaw, Bargny la ñuy taxawal ak li ko wër, gën na yaatu aussi, parce que bi gannaaw bi ma doonee présidente femme transformatrice yi, nekk itam vice présidente Lumière Synergie pour le développement, dama nekk itam conseillère municipal, di vice coordinatrice bu conseil local des pêches artisanales. Donc li nga ne ndax askan wi la ñuy taxawal, loolu moom mën nañ ko boo xoolee fi ñu suñu jaar-jaar rek nga xam ne askan wi moo tax.
Alors particulièrement nag Bargny ak jafe-jafe yi ngeen fa am, yéen femme transformatrice yi. Booy wax femme transformatrice tamit, pour nit ñi seetaan te xamuñu, nga leeral ak aussi lan mooy seen jafe-jafe foofu.
Waaw, dama bëgg bu ñu laa yëg si sax si femme transformatrice yi, ñu jëkk si état des lieux sur la commune de Bargny. Ndax boo déggee Bargny rek, ay at a ngi nii, depuis 2008, waa communauté yi ñu ngi jóg di topp si lu nga xamante ni seen droit la. Ndax bu ñu xëyee ñu ne Bargny en 1948, lu mel ni ab cimenterie dafa ñëw installé wu fa, muy la Sococim. Te ku ne xam dégâts yi muy def si biir dëkk bi. Ñu jóge loolu, érosion côtière ko xam ne mbiru Yàlla la, ndax bu fekkente ne dëkkuwaay mu ngi nekkoon à plus de 100 et quelques mètres si tefes bi. Léegi ñu dem ba loolu yëpp géej gi lekk ko, dellu gannaaw di dugg si kër yi di yóbbu. Loolu phénomène naturel la ak effet changement climatique. Aussi ñu xëy seetlu ni par exemple port minéralier lañ daan wax. Ku nekk mësoon na dégg port minéralier, mais dañu xëy dolli si minéralier et vraquier. Donc tout ce qui est vrac xam ne da doon wàccee si portu Dakar, actuellement mu ngi nekk, mu nekk Bargny. Ñu jóge si loolu, ñu xëy daggu encore le pôle urbain de Diamniadio. Xam ne presque 80% si ay teeram ba tey mu ngi ko jëlee biir Bargny. D'accord, ñu xëy ñu def une centrale à charbon. Centrale à charbon bi, depuis ñu commencé ko ba léegi, waa Bargny topp si di daw. Ñu jóge si loolu, xëy newaat zone économique spéciale bu nga xamante ne ay industrie polluante kese lañ fa war a def. Bi si waroon a jëkk muy Tochayli, xam ne ba mu ñëwee di def audience publique am la waa Bargny lool ça y est dootu amati. Ñu ba ñu taxaw ba fi mu nekk ne waxatuñu dara. Mais si biir aussi dañu xëy si biir port bi ñu war fa defaat beneen cimenterie encore. Beneen cimenterie boo xamee ne Senchim moom moo ko moom. Bi ñu ñëwee itam di defaat étude, comment dirais-je, audience publique bi, la waa Bargny encore booloowaat, boole seen doole ne loolu itam duñ fa taxaw. Te tey boo ko déggee day mel ni waa Bargny lu jot ñu ne déedéet. Mais dañ ñoo andi lagul dara lu baax. Lépp lu ñu fi andi rek ça pollue. Ndax bu fekkente ne Sénégal dafay développé, ba ñu ko. Mais lan mooy développement? Jigéenu femme transformatrice yi ngay
Balaa ñuy yegg foofu, dafa am lu ma bëgg leeral rek tamit. Minéralier et vraquier bi, buñ ci yokkee vraquier bi, lu muy changé, lu muy?
Li muy changé mooy bu ñu ne minéralier, ku nekk dégg nañ ne fer bu Falémé. Fa lañ moom la waroon a, foofu la waroon a jaare pour mën a di génn. Mais buñ ne vraquier, mooy tout ce qui est vrac, mooy bépp produit polluant, bépp produit boo xam ne dañ ko waroon a stocké fële si port. Léegi dafay ñëw foofu lay Bargny, fa la fa foofu lay teg. Te biir port minéralier bi et vraquier la fa nekk si ay entreprise, kenn xamul nan la toll. Def nañu étude d'impact en pagaille. Cimenterie boobu ñu lay wax, foofu la fa la si yooyu la bokk. Te à part loolu, am na foo xamante ne dañ fa war a denc carburant. Am na foo xamante ne ay soit ay usine farine ba leneen moo fa nekk. Donc bari na, bari na, parce que comme conseiller municipal la, ñaari saa yi ñuy ñëw di def présenter seen projet, man damay bokk si dama koy fekke. Bu loolu weesoo nag, ñu ne la centrale à charbon bi nga xamante ne moom mooy dëj dëpp gi. Ndax moom moo ñëw fekk érosion côtière boobu ma la waxoon.
Nekku ñu ne ñi ngi koy transformer en gaz.
Loolu yëpp
avec justement le passage à la production du gaz.
Loolu bañ ko waxee 2019, le premier ministre ñëwoon fa, wax ne en 2021, 2022 dina doon gaz. Te defe naa Sénégal ba fi ñu toll ñu taxawaguñu pour mën a jël gaz di ko dugal si biir si centrale bi, parce que dafay demander waat yeneen étude, parce que comme charbon lañ ko moom lañ démarré woon, bu ñu waree ñëw di ko defaat gaz, dafay laajaat yeneen études yu nga xamante ne aussi dafay amaat yeneen problème.
Alors femme transformatrice yi ni ma la wax, ñu wax ci ñoom balaa ñu waxtu wi di dab, parce que defe naa ci li ëpp solo tamit li la indi ci la bokk. Ñan ñooy femme transformatrice yi, lu ñuy def?
Femme transformatrice yi mooy boo ne Bargny rek, ku nekk xam na ne dëkku napp la. Napp la woon ak mbay. Bargny amatul fu mu bayee, napp moo ko dese. Te napp gi fa ñi ba bu góor ñi nappee ñëw indi, jigéen ñi war a transformer, fa ñu doon toog di transformer si biir xolu foofu fa la ñu def centrale à charbon bi. Donc Dañu dëkk côte à côte ak moom, dëkkuñu sax ñu noor ak andu may ko foo xamante ne fa la mën a defee reboisement au moins pour mën a capter lu bon liy jóge si moom. Donc femme transformatrice yooyu nga xam ne presque dañ ne la 70 % de l' économie locale, même 80 % de l' économie locale dépend de la pêche et de la transformation. Léegi nga xëy war faa teg centrale bu nga xamante ne lay génn si moom, muy charbon bi ñu koy taale baaxul. Buñ taalee charbon ba pare mu génn cendre, cendre ba baaxul. Bu paree si kawam muy cheminée ba dafay génn ay fumée. Lu nekk war a ñëw tegu si ñun ñi nga xamante ne mu tudd produit yi ñuy def, produit boo xam ne dañ koy consommer la. Ñu dellu gannaaw nag, suuf si nga xamante ne ñun fa la ñu toog war a liggéey, dafa nekk si cause si ñun, ndax ba tey jii moom mënuñu la wax ne femme transformatrice yi lii la ñu jëm si ñoom. Ba léegi ni ñoom mënuñu ko, parce que ku ne xam na ne site de transformation dafa am lu bari lu mu laaj, ndax site de transformation dafa war a jege géej. Ndax lii gaal yi di andi moom la ñuy dem, yow yaay dem di wàqu, di dem di jënd, di yéegalaat si kaw.
moom la ñuy
Bu dee charrette moo ko yóbbu, oto sax du fa jaar ndax ay suuf moo fa nekk. Waaw, kooku noonu boo xëyee bëgg kaa yóbbu, ndax temps yi passé rek def nañu benn étude, ñoom waa banque yi dañ leen imposé woon pour ñu def étude sur les femmes transformatrices. Mais ñoom bi ñu waxee, cabinet bi nga xam ne dafa ñëw pour war a waxtaan ak nit ñi, daf ne kat ñoom ñaari am nañu ay option, mais ñaari solution yi nga xamante ne dañ ko wax mu tiital ñu mooy ndax bu ñu leen yëkkate woon Bargny yóbbu leen fu mel ni yéen pour ngeen def la transformation deer lu ñu mën a dégg. Am na loo xam wax joo xam ne mën nañ kaa dégg, am na joo xam ne kenn mënu kaa dégg. Fii centrale bi nekk boo pare, ndax Sococim bi mu fa installé woo dafa jël ay dafa am ay kàmb yu mu fa bàyyi, ndax fi muy extraire calcaire bi dafa ay pax la. Pax yooyu tey ñu ne ndax bu ñu jëlee pax ya sëkk ka ba pare soog a lijjanti kan moo ko moom pour mën kaa jënd jox ko les femmes transformatrices. Loolu ñaata at lay durer? Ak kan mooy jël sa alal di ko joxe si loo xamante ne xamaguloo nan la ak naka la. Donc ñun ñi nga xamante ne Yàlla dafa def ñuy liggéey foofu depuis suñuy maam, ñu jóge suñuy yaay di fa liggéey, yeggi ñun ñuy liggéey ba sax suñuy doom di fa liggéey. Ndax dañuy toog croiser les bras ba ñu xëy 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 taxa ñu sànni? Te xam nañ ne bu du wonte taxawaay bi ñu am bi ñu taxaw ni foofu la ñuy mujj ak ñoom. Mais nag Yàlla def na jàmm, communauté di bu Bargny nekk communauté bu averti ba ñu xamee ne centrale bi fi ñu ak ay mille problème am, ñoom ñëpp communauté bi dañu taxaw ne lii kat duñ ko seetaan, lépp luñ si man di ñu ko def.
Léegi yéen toxal boobu ngeen di wax ba naan leen yéen wala yooyu, lan ngeen ci gis comme pexe, lu ngeen proposé concrètement?
Mais ñun proposé wu ñu dara, ndax ñoom ñoo ñu fekk si fi ñuy liggéeyee toog fa. Ñoom bu proposition di am, ñoom ñooy proposé, te lu nit mën a dégg la war a doon. Mais waruñoo proposé loo xamante ne ñoom lay, ñoom si ñoom la baax, bon si ñun. Ñun fa ñu nekk bëgguñu faa jóge tey, bëgguñu faa jóge ëllëg. Te centrale bi ñun lañ sa bëgg mooy lañ wax da la wax depuis le début, mooy centrale bi dañ ko wekki andi ko fi. Bi ñu ko fi andi, centrale bu ñu wekkee si dëkk la andi ko bar bu biir Bargny. Bu ñu toogee waa Bargny boobu ba léegi ñu ne bëgguñu ko, avant ñu di ko installé ba installé ko ba muy produire ba tey waa Bargny ne bëgguñu ko, war nañu am responsabilité xëy jële ko fi yóbbu ko fa neen, bàyyi waa Bargny ñu vivre en paix.
Ci li ngay wax seen jafe-jafe bi ñuy laaj balaa ñuy tàmbali, nee ngeen bokk na ci raréfaction tamit, maanaam jën gi ni mu jafee. Loolu tamit ndax waxtaanee ngeen ko ak wax ci kilifa yi, yan saafara ngeen ci gis?
Jën bu ñàkk bi ku nekk xam ne
wax loolu la, bu ngeen amul jën mënu leen transformer, du ngeen liggéey.
Mais nag àddina moo toll fu nga xamante ne du luy jóge sa géej rek moom ngay transformer. Fu ne la gaal di teer, te bu gaal teeree mën nga dem jëndi ñëw lakk. Ndax ñun transformation rek la ñu xam, lépp lu mu ñu jaral. Ndax boo xoolee quai yi nekk ci Sénégal, amul benn quai bu ñu fa dul dem. Ndax suñuy gaal yi jóge Bargny, bu Dakar amulee jën, ñoom ñoo fiy jóge dem ba Kafountine, ñoom ñoo fiy jóge dem ba Casamance di nappi. Donc ñoom fu ñu dem rek seen jigéen mën nañ leen faa fekk di am produit yi ñëw di ko liggéey. Mais nag bu fekkee da ngay liggéey produit, day fekk nga nekk ci jàmm. Mais ñàkk jàmm gi mooy yaa ngi fa nekk, xamuloo tey la, xamuloo suba, chaque jour ñu ngi xëy.
Yaa ngi tiit.
Yaa ngi tiit suñu ñëw yëkkati la. Ndax ki dem ba di la xalaate yóbbu yéen, kooku manu la ñàkk mu xëy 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 na la tey nga fiy jóge. Te fa ñu toog dañu fa am droit nekk ko fa, ndax lañ fa defa xas ñëw, dañu am ñaari yoon délibération yu nga xamante ne mairie Bargny moo ñu ko délibéré, ñun ñu toog fa. Mais ñoom si seeni wax ak seen caay-caay dañ ne amu leen yenn këyit gu légal goo xamante ne yéen moom foofu. Te dama xalaat ne dëkk boo fa juddoo, màgg fa, fekk fa say maam, fekk fa say yaay, acte ba nga doon def ba léegi nit jógu fa ne la bii suuf maa ko moom. Lu mooy état muy Abdoulaye Wade ba mu si tolloo moo jël suufu waa Bargny, victime érosion côtière, terre yañ leen joxoon ne leen pour ñu dem leen toxal fa, moom la jël jaay ko Senelec, moom la jël jaay ko. Bi mu ko joxe jaay Senelec, joxee Senelec, Senelec jël jaay centrale à charbon. Léegi nag 1433 parcelles yoo xam ne waa Bargny ñoo ko moomoon, ñu xëy fëkk ko si ñoom. Ba tey jii waxuñu leen dara loo xamante ne nit mën na ko gëm, ndax àddina, ndax pexe noonu lay dëkk noonu lay doxee. Yàlla nag def na jàmm, ndax ku nekk xam ne régime bi xaw changé na. Te bi mu changé, le premier ministre Ousmane Sonko ñëw na ba Bargny, gis na, xam na lu fa xew.
Le président de la République muy Bassirou Diomaye Faye ñëw na fa, gis na tam la fa am. Tout dernièrement rek, le député Guy Marius Sagna, honorable député, ñëw na fa tam s'enquérir de la situation pour mën a xam ne nag waa Bargny dëkk bu jar a dimbali lañu. Te loolu ñu ngi siy woo kenn képp ko nga xamante ne rek.
Mais ñoom waxaguñ ci dara, autorité yu bees?
Non, yu bees wax guñ, mais nag au moins def nañu loo xamante ne musula am, ndax ñëw nañ fa xool la fa nekk, nan lañ siy taxawee ba bu ñu mënee dem assemblée mbaa faneen fu seen loxo mën a nekk, mën a yegg.
Ñoom fay ñëw avant ñi falu la wala
après? Yàggul, même pas 15 jours, même pas 15 jours lañ fa ñëw.
Kon xam nañ situation.
Xam nañ situation la ya fa nekk. Te lii tax ñu mën a dem ba toog fii di wax mooy Yàlla dafa def ñu nekk ak organisation, ndax nit boo amee, boo sonnee, fu nekk ngay jaar pour seet ku la dimbali. Si loolu noonu si la ñu lëkkaloo ak Lumière Synergie pour le développement depuis 2008. Moom mu accompagner les communautés, neewul kaay ma xeexel leen, mais daf leen jàngal fan la ñuy jaar ba mën a jot seen àq ak seen yelleef.
Fu ñu jabootee kii boobu? Organisa ONG
ONG boobu waa Fatick la, mais xam nga ONG comme c'est national, fenn fu ñu bëgg a liggéey dem man fa liggéey. Donc si bii ñu ñëwee nag, si lañ ne communauté yi xam nañ ni lii ñëw, ndax booba centrale taxawagu fi. Ñu ne lii kat bu ñëwee lii lay andi si pollution, lii bu ñëwee lii lay yàq si seen i dëkkuwaay, lii bu ñëwee lii lay andi si ay feebar, lii bu ñëwee lii la leen di yàqal. Noonu si la ñu jógee nag, ñun ñu seeti suñuy pexe, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, ba mën a porter plainte Banque africaine de développement bi nga xamante ne moom moo financé centrale à charbon boobu. Wax léegi defe naa def nañu quatre, trois rapports yoo xamante ne saa yu ñëwee dañuy ne centrale bi kat ñii yéen a leen tooñ, donc fexey leen nu ngeen defee ay réparation. Mooy si wàllu environnement, na ngeen defar seen i machine ba xamante ne ñoom pollution bi ñuy ragal duñ ko gis. Si seen taxawaay, seen liggéeyukaay, na ngeen fexe ba am xool nan la ñuy liggéeyee. Bu dee site, ngeen moderniser ko ba ñoom ñëwoon faa liggéey, ngeen bañ a jotee ak ñoom dara. Bu dee wàllu foncier bi itam, na ngeen ko lijjanti ba ñi nga xam ne dañoo ñàkkoon seeni suuf, nga jàppale leen si. Te Lumière googu may wax, ah, du ñun rek la jàppale, ndax bépp communauté boo xamante ne dañuy taxaw pour néewal la doole, moom day jóg pour accompagner la. Def na ko si biir Sénégal, lu mel ni Dakar, si avec TER bi, def ko si centrale à charbon, def ko si lu mel ni centrale bu Malicounda, def ko itam si pétrole bi nga xamante ne ñëwagul ak gaz muy bi nekk, comment dirais-je, Ndar, ak bi nekk si île du Saloum. Te bu paree nag encore mu commencé di continuer di liggéey si biir sous région bi pour mën a jàppale communauté yi pour ñuy jot seen àq ak seen yelleef. Donc ñun daal li ñuy wax mooy wax ji yàgg na te métti na. Te état bu fekkee ne dafa ñëw, ñoom dafa am lu ñu woote.
Nga baal ma tamit, deuxième, maa ngi xalaat ni ngay wax ni Bargny déjà ak problème mu benn cimenterie. Nga ni deuxième cimenterie dans la commune.
Dans la commune de Bargny, dans le port minéralier et vraquier, fa lañ ko seetal, fa lañ ko war a yóbbu.
Fa lañ ko bëgg a Tàmbale guñu.
Mais bi ñu ko defee Bargny Non, ñu ngi nekk su toll si audience publique. Parce que loolaa des si dëkk, di nga dem wax ak waa dëkk bi. Mais nag xale yi mayu leen fax fu ñu ko commencé ba di ko yeggale. Parce que tam dafa doy. Ndax boo déggee waa Bargny at mu jot ñuy wax, at mu jot ñuy coow, war ngaa dem nag laajte, lijjanti ba xam ñuy coow lan la. Te lii dootul lu ñuy kës, dootul lu ñuy laajte. Lu ñu xam la ba pare. Li jot li baax mooy ñu jël ay seen responsabilité, xam ne lu mën la nekk, mën la nekk. Ñun en tant que femme transformatrice def nañu mémorandum, bind nañu mémorandum, yóbbu ko présidence si temps wu Macky Sall, yóbbu ko Assemblée nationale, yóbbu ko si direction banque bi, yóbbu ko bépp institution bu nekk si Sénégal.
J'espère que nouvelle autorité yi dinañu gaaw.
Ñun nag loolu rek la ñu yaakaar, loolu daal la ñu xalaat ne ñoom di ñu ko def, incha Allah.
Problème la. Yéen tamit à votre niveau, lu ngeen xalaat pour gën a ñoŋal, maanaam gën a moderniser lii ngeen nekk nii?
Waaw, li ñu nekk nii, ñàkk modernisation boo xoolee si ñoom la des. Parce que tey jii fa ne man
Ñun image bi ñuy jàpp ci femme transformatrice yi, route nationale bi muy bon ba léegi mi ngi jaar.
Effectivement.
Mi ngi séenee noonu ñu tekki yi saxaar
si. Saxaar si, effectivement, noonu la mel, parce que Sénégal moo toll fu nga xamante ne fépp fu femme transformatrice nekk, dañ ko war a mën a, ndax àddina day dox. Mais boo xoolee site de transformation yi nekk Sénégal yëpp, ay réceptacle d'eau la. Boo ko see am, du ñu am problème suuf, parce que fépp ndox fay am. Léegi bu nawetee nga dem toog sa kër, bu nawet passé nga ñëw nga mën a liggéey. Mais est-ce que jotul Sénégal ak ses 700 kilomètres de côte, xam ne la transformation daf fi am doole, ñu accompagner les femmes transformatrices, ku nekk ñu def la, mettre la dans de bonnes conditions, nga liggéey, ku nekk am jàmm? Mais jéemuñu si dara. Sites yi nga gis ni ay quelques sites moom ngaa dem fekk fa ñu liggéey ko. Mais bu dul loolu, jigéen ñi ñooy xëy takk seen digg, fa ñu nekk du am ndox, amul courant, amul yoon, amul dara. Mais nag di nga xëy comme fa nga yaakaaree suturloo, lu mu la jaral di nga ko jënde, coono boo war a daj di nga ko si daj, parce que yow yaa bëgg a tedd. Ah.
Yàlla def na il faut ñu wax si. Ndax boo xoolee lii indi par exemple immigration clandestine.
Clandestine, ouais.
Ndax ku nekk xam ne ne Bargny dëkku jën la. Ku nekk xam ne ne Bargny dëkku pêche la. Bu ñu demee ba dëkk boo xamante ne pêche la yaakaar, amatul pêche. Mbay la yaakaaroon, te ñu daan def pêche bu nawetee, bu nooree, bu nawetee ñoom ñooy dem mbay. Waaw, nga jël ñaari activité yëpp, fu nekk nga jël suuf sañ ko doon defee. Bargny waa musul am intérêt dem tukki. Ndax lañ doon yaakaar, la ñu bëggoon, dañ ko doon am si géej gi. Mais ay at a ngi nii, boo xoolee mën nga am un mois ferme benn jën du dugg, da ngay dem géej dépense. Man dama li may wax dama ko xam. Da ngay dépenser 300, 400 mille, nga dem ba jeexal 100 kilomètres, doo am benn jën, nga woññeeku at ak say barigo, say barigo yu vide. Te bu nekk ba ngay dem gasoil nga si def ba mu fees.
100 kilomètres ci géej gi.
Du wax naa ne la sax nu nee naa la ñun côté Bargny nit li dematu fa, ñu ngi dem géej, mais ñun ñooy mooy gaal yi nekk Kafountine, mooy gaal yi nekk fan yi dañuy dem màngaa nit ñi, parce que bari fi Dakar amatul ay jën. Waaw, léegi nag foo amatul côté yow nga daan yaakaar, amatuloo fa jën. Ñu ngi xool ne exploitation pétrole ak gaz mu ngi ñëw. Gone yi nag xam ne nag dafa jot, ndax mënoo xëy sa yaay di la jox ndékki, di la jox añ, di la jox reer, nga bëgg see continuer, te ku nekk dafa war a am soxna. Léegi loolu moo waral ñoom ñëpp, góor ak jigéen ñëpp daw. Du alibi nag, du alibi, mais nag boo ñaan ñàkk pexe, pexe la. Lii andi jigéen ñi fu ñu toll di enu seeni loxo di yuuxu, loolu moo andi góor ñi itam génn si dëkk bi dem àll pour mën a seeti lu ñu am.
En terme d'impact économique, est-ce que seen activité yéen jéem ngeen ko xayma?
Ba li mu am, li mu yàq, ndax Xelcom bépp jaaykat koy bitiku mbagg surtout, ndax du doon sax ku fay toog, ndax amul fu ñu toog, mais bépp jaaykat bu dugg Xelcom, borom clando yi nga xamante ne ñoo ne si dëkk bi, boutique yi si dëkk bi, marché mardi yi nekk si dëkk bi, bu Xelcom amee jën, ñoom ñëpp koy sentir, ndax day doon la xamante ne day activité buy law, ndax ñii ñëw di daan seen doole bokkul ak ñii ñëw nekk comme manœuvre di liggéey, ñu fay leen.
Ci biir Bargny la
Si biir Bargny la nekk. Il faut nga génn Bargny di dem côté Sendou bi. Pour te dire, Sendou, centrale à charbon bi moo tax ñu dagg Sendou en commune. Mais Sendou ab quartier la woon si biir Bargny. Donc ba ñu dalee mi tital Bargny si wàllu centrale bi, ba mu dalee mi tital waa Bargny dafa bari. Donc am na loo xamante ne nag moom moo war a jóg, xam ne nag état fi mu nekk nii moo war a jóg fekk sa waa Bargny, xam ne la ñuy wax depuis des années, te nit mun laa waxal le contraire. Te leneen moom si métti mooy ñoom ñi nga xam ne mooy waa centrale bi war a xëy jàppale waa Bargny. Seen jàppale mooy lan? Xam nañ ne les temps sont durs, góor ñi dem nañu dem mëkk ma pour seetu lu ñu am. Seen yaay fi nekk, ku xëy war a lekk, war a naan, amuloo ko. Ñu xëy yor seen xaalis di ko dugal si communauté yi, di leen diviser, di leen séparer, parce que tam ki yor ak ki yorul, boo yorulee mën ngaa dem pour bëgg loo faje say soxla. Moom côté boobu la xool léegi pour ne nag naa dugg si communauté bi, li ma yor a xas néew di leen ko jox, de ce fait ma diviser leen si biir pour mën a doxal sama affaire. Wàññiwul si ñun dara. Ñoom ñoo koy joxe, ñi koy jël koy jël, mais combat bi fañ ko tegoon démb ak barka démb, foofu lañ koy continuer, incha Allah.
Jërëjëf Fatou Samba.
Merci Abdoulaye.
Ñu lay gërëm di la Et on espère que sa appel ak ce cri du cœur bi, autorités yi dinañ ko dégg, saafara jafe-jafe yi nga xam ni moom la Bargny en général am, waaye rawatina jigéen ñi nga xam ni ñooy yëngu ci transformation bi.
di leen
Sànq maa ngi lay laaj ne la bu ngeen nee transformation, pour xëy na ñi ci bëgg a dugg, yan xeeti transformation la? Keccax gi la? Yan façon jën ngeen?
Ñun en général, non, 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 ñun Bargny lakkam jën moom lañ mas a xam. Bu ñu lakkee jën mooy lakk yaboy.
Waaw.
Bu ñu amulee yaboy, Yàlla dafa Dañ koy jaay, soit nga xorom ko jaay, mbaa nga ñàkk kaa xorom Mooy keccax.
Bu ngeen ko lakkee après? Boo ko lakkee cax kon?
Mais keccax yaboy. Dafa am keccaxu yaboy, dafa am tam anchois. Li ñu naan nukum. Loolu itam Yàlla dafa def dafa bari côté foofu, ndax Bargny nurserie la. Donc loolu toujours boo xoolee dégg ñu naan Bargny yoos yoos, loolu mooy yoos. Mais du question jën bu yaboy bi moom la ñuy lakk muy yoos. Mais nag um bi moom la ñu fa ba moo ëpp si li ñuy liggéey. Loolu la ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla doolu ñu, ndax itam dëkk ba métti na trop. Lu ñu mën a wax ak lu ñu mën la wax mooy jigéen ñi sonn nañu, famille yi sonn nañu, mais centrale bi aussi sonal na nit yi. Parce que lii muy am, waroon ko yóbbu soit mairie ba mbaa yóbbu ko fa mu ko war a yóbbu, mu jëriñ sa Bargny gépp. Ñenn rek la ciblé, mooy les femmes transformatrices. Sococim yàgg na fa, ndax li moom li muy def Sococim def na ko, parce que lii mu def Sococim, lii tax deful loolu mooy moom tooñ nga mu tooñ waa Bargny si wàllu suuf. Sococim bu ko tooñee it gisuñu ko. Bu ñu ko gisee it ñun fekk ñu fa, mais li ñu fa fekk, lu ñu si man di ñu ko def. Mais nañu arrêté di diviser les communautés pour mën a valider seen ab liggéey.
Jërëjëf Fatou Samba. Léegi léegi ñu dellu siwaat àgg ak yéen ci xibaaru marax yi ci kàttanu Borom bi.